Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lal hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñu nekk ci prison, yàlla na Yàlla génne. Yàlla mi am jàmm te am jàmm tey joxe jàmm, yàlla na ko joxe fépp ci barke Serigne Touba. Kon ni ma koy waxee rek, fi may sottante xel ak xalaat, dinaa leen xaw ma lépp, aw ma lépp, mënuma lépp. Ni ma koy waxee rek, damay indi li ma am teg ci taabal ci kii, indi li mu am, ñu bokk séddoo ko rek, waxtaane ko ba trouver solution. Tarkal la. Tey nag dama indi benn thème boo xam ne dafa am ku ma tax a jóg pour ma ñëw waxtaan ak moom en tant que sœuram, magam laa, mën na maa nekk sax lu dul magam ci moom, parce que àdduna dafa gudd tànk, ndax nit ki mën nga koo xam tey, ngeen dem ba séq yéen ñaar sax, mu takk soxna may la njëkke, yooyu yëpp day am. Kon àdduna lépp loo gis rek dañ koy rafetal. Tarkal la. Ba nga xam ne ki ma tax a jóg tey moom vidéo bi may waxtaan ak moom en tant que sama càmmeñ, ma di ko gis léeg-léeg, ma gis ko léeg-léeg mu gis ma, xaw ma xam na ma, xaw ma xamuma, waaye man xam naa ko te mos na maa wax ak moom it nag. Kooku ma tax a jóg tey muy Mo Gates. Mo Gates, tey sa jigéen moo ñëw di waxtaan ak yow. Yàgg na maa def ay vidéo te mosuma laa tudd, te vidéo bi tamit dama ne woon du ma la tudd, waaye damaa toog a toog a toog ba gis nga wax loo xam ne dafa rëy. Li nga wax lim rëy moo tax ma ne man nag naa wax yow en tant que sa sœur. Man ni ma koy waxee ci samay vidéo rek, dan ma yar, maga ma yar muy maam, xaw ma saaga, xaw ma xaste, xaw ma wax lu ñaaw. Képp ku may waxal ci yar ak dal ak teggin lay wax ak yow, ndax nag li ma koy waxee tarkal la, jiwuma kenn, jënduma kenn, moom ma kenn. Damay waxtaan ak yow ci sama xalaat bu rafet. Bu la neexee nga def, bu la neexut nga continuer def say affaire. Moo gën àdduna bi dëkkun fi, dana fi jóg. Tarkal la, dana fi jóg, mu yeex, mu naaj, mu guddi, danañ ko fi baax dem, te danañ dem bu yàgg ba suñuy yax see àdduna di fi nekk. Kon Mo Gates, àdduna ku ci nekk jël sóoraale ëllëg. Mo Gates, danga am ay njaboot, te YouTube bii loo ci xas dugal yéena ba nit ñi partagé ko mu dem fu ne, mootoo ci dara. Moo gën xam nga tax ma ragal xuloo? Damaa ragal wax nit lu ñaaw, boo léegee bu nu jubóoyee kooku dootuma bëgg, ndax danaan kii lu ñaaw li ma waxoon lépp, luñ ma jubale jubale ak moom, dootuma ko wóolu bay ànd ak moom. Man loolu laay xalaate ci sama àdduna. Moo gën sa digganteeg Wally Seck mën naa jeex, ay ndaw ngeen, Yàlla mën naa def ngeen àndiwaat, ndax bëñ ak làmmiñ dëkk dañuy màttante ba mu dagg pare àndaat. Tey mën ngaa dem ba yàgg Wally Seck ngeen àndaat doon benn. Moo Gates, saa boo toogee ak Wally sa xel day xalaat la ma waxoon Wally ci lu ñaaw. Moo tax Mo Gates wax lu rafet moo gën lu ñaaw. Moo Gates, Yàlla bindut ku dul torox, waaye bindut ku dul dee. Bakkan bu mos dund rek da nga dee. Ba tax na àdduna bu nu fu nekkee ak lu la Yàlla mën a may rek, rafetalal tey def lu rafet, def lu baax. Moo Gates, yow da nga ne dangaa bëgg a doon président Sénégal. Ku ko bëgg a doon day joxe bon exemple. Kon yow bis boo doonee président, ku la tooñ xanaa danga koy tëj, ku la wax lu ñaaw xanaa danga koy wax lu bon. Mu ngi yow doonoo ko président, bëgg a doon président, taxaw di wax say waa réew wax ju ñaaw. Kon yow nit ñi est-ce que dinañ la fal, dinañ la jox seen carte? Lii soo ko defee nit ñi dégg ko, est-ce que dañ yëkkati carte di la ko jox Mo Gates? Parce que dañ naan kat suñ président bu toogee lu ñaaw lu mu yëkkati dinañu ko wax. Ba tax na kon Mo Gates, ci diggante mag ak rakk changel. Gis nga Mo Gates, àdduna boo ci nekkee la ki ne laa waxoon, dangay toll jamono yoo xam ne dangay def ne bu àdduna bi daan, bu asamaan si di daanu, boo ko joxoñee mu taxaw. Te gis nga Mo Gates, àdduna boo ci nekkee, ki lay wax dëgg moo la bëgg, ki lay jay sa noonu la. Gis nga ñi ànd ak yow ñëpp di la bàyyi nga taxaw di wax Wally Seck lu ñaaw, ñu di la tàcc ak naan la yaa fi nekk ak yaa nekk dëgg, saa bu nu wéetee xas la, ndax ñoom buñ ko def. Mo Gates, ki amul ñaar dërëm te am personnel te am dignité moo gën am alal ba pare saa boo waxee ñëpp mere la. Mo Gates tarkal la, yow neer ko nit ñi dañ laa soppoon bëgg la neer ko.
Nit ñi dañ laa soppoon, bëgg la, di la seetaan. Nga am ay fans club ci dëkk bi, nit ñi bëgg la, sopp la. Boo ñëwee foo aw, nit ñi naan Mo Gates, Mo Gates, Mo Gates. Pourquoi ngay sensé ci loolu, di wut Wally noonu, di wax lu ñaaw? Mo Gates, même bu la Wally tooñoon, Wally sa frère la. Fexeel nga am ko, yónnee ko vocal bu sedd xolam, na ko: "Wally, sama frère nga, dama lay woo, wuyu woo, lii ak lii ak lii." Ngeen waxtaan ba juboo. Moo Gates, moo gën a rafet. Wax ju ñaaw rafetut, Mo Gates. Te wax ji nga wax ci Thione Seck dafa ñaaw. Ku dem ci biir suuf si, amoo goo fa 5 mois, ay nit taxaw naan sa dooma la rey, ñaaw na. Moo Gates, kenn du rey baayam. Alal, alal du tax kenn baali. Wally Seck du rey Thione Seck, loolu amut. Moo Gates, loolu du musa am ci àdduna. Wally Seck, nee naa leen, xolu jamaa la yor, taalibe Sëriñ Bamba la ak Cheikh Rafal. Sëriñ Bamba amul lu bon. Moo Gates, yow ñu tuddee la Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga war a jël ci sa turandoo ay bon jikko yi rafet. Moo Gates, bu la Wally tooñee, dangay bàyyi tooñ gim la tooñ te jéem a waxtaan ak Wally. Waaye Mo Gates, sa digganteeg Wally ba ci li am amee ba tey, xawma lu mu doon nag, yow rek yaay wax, kenn déggagul Wally Seck wax. Moo Gates, yow rek yaay wax, te xanaa sa personnalité war naa ëppal wax ji. Taxaw chaque jour nga génne, weer wu ne nga génne benn vidéo sànni, nit ñi yedd la: Mo Gates changé, Mo Gates ñi, Mo Gates. Nga toogaat ba mu yàgg ba nit ñi fàttale, nga génnewaat beneen. Moo Gates, yow bañ nga ko ba soppe Wally, képp ku bëgg rek nit ñi dañ lay bëgg. Képp ku bëggoon Wally Seck dalaa bëgg. Nga demoon ba am benn bës boo xam ne ndax soppe Wally Seck yëpp la bëggoon. Ñun Wally Seck nit ñee ko bëgg ba ku ko laal rek, gis nga saa boo defee ci Wally vidéo, gis nga bës bi muy am, ndax doomu aadama yi ñoo bëgg Wally Seck. Moo Gates, yow nga amoon mille sens, ñëpp bëgg la ndax Wally Seck mi nga bëgg. Tey nga taxaw di ko wax lu ñaaw ba nit ñëpp mere la. Moo Gates, lu ko fi jar? Wally sa frère la. Moo Gates, waxtaan leen ba juboo, àdduna am solo. Moo Gates, waxi ñaaw yi ngay wax rafetut. Yow defe naa ne ku war a doon président Sénégal war naa mën a bañ a wax anak ay xanaa ñi war a jiite ji ëllëg di leen wax wax ju ñaaw. Kon yow soo nu bëggee jiite di ñu wax lii, ndax ñun danañ la ñeme. Wally, man Mo Gates, ba ma lay xam, Wally Seck moo tax ma xam la, musuma laa xam. Wally Seck laa mos a gis nga defal benn vidéo ne danga ko fi indi, ngeen taxaw di fecc ci mbedd sensi, ma seetaan leen naan kii kan la, ñu ne mooy Mo Gates. Kon Wally tax nit ñi xam la. Nga dema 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 dem tey ba jël Wally def ko noonu. Moo Gates, di ko wax ba en tant que yow Mo Gates war ngaa mën a wax Wally li nga ko bëgg wax te bañ ci tudd son Thione Seck. Ba pare Mo Gates, gis nga wax ju ñaaw rafetut. Moo Gates, yow nga ne président Sénégal nga bëgg a doon, kon Mo Gates changé, bàyyi wax ju ñaaw ji. Moo Gates, ku nekk nga tooñ ko, wax ji nga mujj a wax dafa ñaaw. Xam nga yow yàgg ngaa wax sax kenn faalewu la. Man musuma dugg ci say programme, mus naa laa gis ñu wax, ma ne la Mo Gates, ma ne la relaxal, nga reetaan na ma waa dinaa relax. Moo Gates, am na loo xam ne rafetul. Sama mag ñi daanaa leen dégg ñu ne nit boo xoolee ca xarit yam doon àndal démb, gisoo kenn, gisatoo kenn ànd ak moom, war nga koo seetaan. Te Mo Gates, yow foo musa aw yàgg samay càmmeñ laa daan gis ñu bari ngeen ànd, ñu tudd seen tur, samay càmmeñ yu baax, fu ma la mus a gis ak gis la nga ànd ak ñoom. Moo Gates, nit du nekk ne ci sa àdduna bii xaritu démb boo am bàyyi ko sensé beneen xarit. Wally Seck mii nga xas de, ñu ngi ko gisaloon ñu ànd ak ñoom, ñoom ba tey ñoom lay àndal, ay tëggkatam lay àndal, ay musicien lay àndal, ay xaritam lay àndal. Kon bu heure amee seen diggante, Mo Gates, war ngeen a toog defar ko ba mu baax, moo gën wax ju ñaaw ji. Te Mo Gates, li wax ji bari bari doone Wally Seck la wax, yow rek yaay wax. Wax nga fi lu ñaaw lu ne, wooyee nga ko góor jigéen, te Mo Gates ngay jullit Mouhamed ak lu nu wax ci waxal doomu aadama loo xam ne dara wóoru la ci. Moo Gates, te buñ la waxoon dama indi nga leetar boo xam ne yaa ci teg sa bët, Wally signé bi, doo ko indi. Te Mo Gates, am na ñoo xam ne bu ñuy ànd yow dañ lay jay, duñ la wax dëgg. Boo yoree xaalis ñu bëgg laa jariñoo, booy yaa ko yor, moo yow booy li nga wax dolliwaat ko beneen sax, booy nangam, fekk suñ paree xas la, suñ paree wax loolu ñaaw. Dëkk bépp yaa fi riir, ñëpp a lay xas. Koo wax ñu ne Mo Gates li mu wax dafa ñaaw. Mouhamed, ngay nit ku baax, ñëw New York gi def fi sa benn affaire, ñëpp ñëw wër la, seetaan la, nga ñëw indiwaat fi wax ju ñaaw ji, teg ko ci der Wally Seck bi, ñëpp mere la ba tudd ci bàyyi Wally. Xam nga yàgg ngaa wax say wax sax te kenn tudd la, mais ba nga demee ba di ci dugal Thione Seck mi nga xam ne dee jombul kenn, bokkan bu mos dundu di nga mos dee. Mo Gates, luy sa problème? Njëkk ngaa génn xas Njaga, Njaga franc Guinée, wax ko lu la neex, kenn tontu la. Xanaa Mo Gates di wax Xanaa moom di wax ak sa nawle te tontuwu la, yow loolu mettiwu la. Dama daan dégg mag ñi naan cell gar na war cell xar na gat ak waxkat kuy wax te tontu woo ko metti na. Yow Wally Seck fi ne lim la def nii pendant presque un an yaa ngi wax te Wally Seck tontu wu la, mettiwul ci yow. Su ma doon yow dinaa seetaat saa bopp, seetaat say àndandoo. Yow xas nga Wally Seck, xas nga xaritam boobu muy àndal Nguuda Amina, xas nga ko boo xal ko lu ñaaw, kenn faalewu la. Nga jógati dugg ci Boss Niang mii nga xam ne ci restaurant ba nga naan dem di fa añ di fa làng. Tey nga xëy naan ko Boss Niang see in the kitchen, mbaxa daxal nda wala mbaxal wala suppu kànja. Bëgg a doon président Sénégal dina jël ay ñi mu war a jiite ëllëg di leen suufeel, di leen xas. Boss Niang day daan dooleem, restaurant la yore, nit ñi dem di lekk di fay, day daan dooleem, nekkul ci dara lu ñàkk fay da moo gën. Boo ñaa ku ko xam-xam ko ne ci restaurant la géré, yor ay liggéeykatam ñu koy liggéeyal, mu leen di fay. Kon demal toog ci restaurant beeg, demal toog ci nangam moo gën. Doomu aadama lépp lu mën a liggéey ba am ci lu mu fajee soxlaam, lu sàcc ak def lu bon, ah jël alali jàmbur, tuum, wax lu bon, képp ku koy def ku ne li muy def day liggéey. Boss Niang sàccut, jëlal alalu jàmbur, deful lu ñaaw, day daan dooleem, ubbi business am di liggéey, teg ci ay nit di leen fay. Kon yaa ngi koy xas di ko tooñ. Moo gën dangaa mel ne ku laal loo warta laal. Arrêteel ni ngay def nii. En tant que man sa sœur, sœur laa ci yow, war naa laa yegg. Moo gën changer sa comportement. Ñuy ànd ak yow ñëpp rek dañ lay jay, waxal Wally lii, defal Wally lii, yëngalal Wally lii. Bës neex na de, waaye moo gën nañ xool dee la yóbbu Thione Seck ma nga xas du nu fi bàyyi, ñun dañuy dem. Te moo gën booy waxate say wax day ci génne doom bàyyi jàmbur yi. Keroog ba sa papa ak sa yaay àndee ñëw, ba ngay ñëw New York kii, sa papa ak sa yaay ànd, dangaa sukk ci seeni kanam, nga xam ne waajur noonu la neexee ba nga sukkal leen, noonu la Wally Seck bëggee Thione Seck ak Kiné Diouf. Mais moo géej man en tant que sa sœur maa lay waxtaan ak yow, changel nga bàyyi Wally Seck, jëm leen a ànd ngeen juboo doon benn, ñaari xarit ñaari morom ngeen, waaye waxante lu ñaa amul solo. Te moo géej ba wax ji amee ba tey kenn déggul Wally Seck tudd la, kenn déggul ku topp ci Wally Seck. Aadamo mi ngay wax nag nan dañoo yónni seen nangam ak dañoo yónni seen nangam, ku nekk gis am nga koo gis bëgg ko. Wally Adamo moo xool Wally Seck bëgg ko, am na droit ci moom ni muy liggéeyee. Ku bëgg Wally boo waxee Wally lu ñaaw mu jóg toog tontu la, loolu mooy liggéeyam. Mais en tant que ñun dañuy waxtaan ak yow, moo géej li nga wax ci Papa Thione génnal nga jëlaat. Xañ na sax lañ naan olof di wax naan wax balu fetal la, bu xasee ba génn mënatoo koo changé, mais rafetalal, jëlal sa vidéo nga waxaat nga ne damaa meloon juum rek moo tax ma wax lii ci Papa Thione, waaye waruma kaa wax. Danga koy fekk Papa Thione te di nga la yokk Papa Thione. Papa Thione séqoo leen woon contrat, séqoo woo leen signé, séqoo woo leen indi musique, looy wax wax ko Wally te génne ci Papa Thione ak Kiné Diouf, ñoom seen yoon nekku ci. Mais yow sa problème ak Wally koo ci dugalul amul. Fii nga xëy taxaw wax lu ñaaw ci Nguuda Amina ak Baba Amina, naan ko Wally Seck sa nang sa jabar ji ne ko duma bàyyam laa. Nit ñi ngay woyee yow naan yaay seen baay, ay Boss Niang, ay Wally Seck ak ay groupe Wally, ku ne nga ne yaay seen baay. Mu ngi wax day rafet. Nit boo wanee gannaaw war ngaa bàyyi wax ju rafet joo xam ne bu ko nit ñi nettalee yaa ngi fay sa bopp te yëgoo ko. Moo gën ñi la bëggoon ñëpp ay fans Wally lañ, ma wax la ko tey, xaaju fans Wally yëpp la bëggoon. Ñi des ñi ànd ak yow dañ lay jay, te bu ñu toogee boo déggoon li ñu lay yàq dañuy ànd ak yow pare xëy wan la gannaaw di la xas. Kon war ngaa changer war sa comportement baax. Moo gën changer sa comportement, nga bàyyi Wally Seck, bàyyi ñoom Boss Niang, bàyyi Nguuda Amina, bàyyi ñi ngay xas ñëpp. Moo gën doxal sa wàll, du Yàlla may la alal, milliardaire nga, président Sénégal nga bëgg a doon, Yàlla na la ko Yàlla defal. Mais moo géej boo dee def ni ndax ñun danañ sànni suñu carte, man de maa ngi ragal ndax sànni la sama carte bi bu soo nga taxaw xas ma, xas sama papa, loolu lay ragal. Man de loolu laay ragal fi mu ne. Man de sama carte bii dama ne woon boo pootee président ma sànni la ko, waaye ni ma gisee ngay doxee nii di saaga nit ñi ak xas nit ñi, ndax nañ la ñemee woteel? Ñun waa fan sa club yi ñun dañoo ragal de, ñun de doonoon nañ say fan sa club, soppoon loolu bëgg la, waaye bu ñu demee ba gis la ngay doxee nii ñun ñëpp a ragal. Te moo gën ñeer ko ñu baree la bëggoon, mais dem nga ba ñëpp mere la ndax Wally Seck. Wally kenn du ko laal, moo gën mooy xale bi yëngal jamono te xew te xew a xew. Moo gën ku bëgg a xew ku ne da ngay laal Wally Seck ci jàmm ak salaam. Fan si Wally yi mere nañ la moo géej, ñu dul fan si Wally yi sax mere nañ la. Damay toog benn kilifa benn bis ñu waxtaan, mu ne moo géej li mu wax ci Thione Seck dama ko cee mere, soppoon naa ko loolu ndax lu baax li mu naan dafay mere naa ko ndax Thione Seck ni mu tudd. Xoolal loolu moo géej.
Jéggalul Papa Thione ci sa biir xol. Moo géej, àdduna jarul lii, àdduna mu benn solo. Moo géej, wax ju rafet moo gën du ñaaw. Xale nga, demu ko fenn, ku ne ci xare du reeku ñu jëm. Changer abi ñi lay jay nga moytu leen, ànd ak ñi lay wax dëgg te bàyyi Wally Seck mi ngay xas ak i mbokkam ak i xaritam. Loolu laa amoon tey ci lu may indi ci thème bi. Chaque jour ma ne woon dinaa ci waxtaan ak yow en tant que sa sœur. Arrêté li ngay def moo gën. Li lay Yàlla may, may na la ko pare. Li muy may Wally, may na ko pare. Kenn mënu ci dara. Mënoo xañ Wally li ko Yàlla may, Wally mënu laa xañ li la Yàlla may. Kon rafetal leen moo gën. Àdduna na rafet moo gën wax ju ñaaw. Tey thème bi moo géej, yow laa doon waxtaanal en tant que sa sœur. Bàyyi Wally mi ngay attaqué, di ko xas, di xas ay mbokkam, di xas ay xaritam, di xas baayam. Ñaaw na, rafetul ci sa der. En tant que nga ne président Sénégal nga bëgg a doon, àll boo koy def ku lay wóolu moo géej ba lay fal tarkala. Tey li laa indi woon.